Sama TikTok wan gars yi Oustaz Maodo Faye tardé bu mag bi mu tardé tey altine la. Ah, les lundis sont compliqués. Oustaz Maodo Faye dafa tardé tey. Léegi Oustaz, comme da nga tardé, dañuy arranger affaire yi.
Waaw.
Du ma nettali waaye lu ma dégg mu siiw.
Ci nga dëkk. Dëgg la.
Mais Oustaz, lépp jàmm de ah.
Waaw, lépp jàmm. Mbow, maa ngi lay nuyu.
Seer naa lu baax.
Lépp ak dëkku Diomaye Sonko bi. Vraiment dëkk bi métti na ah.
Dëgër na moom. Ñoo tabax nag waaye.
Ah, dëkk bi dëgër na. Ah, quand même.
Xaw ma pen, xaw ma Mbow, xaw ma Diouf bu mu sant, waaye Diouf moom sant na ko.
Doy na waar. Yàlla na Yàlla dool sutura.
Amiin.
Am nañ mbégte bu baax a baax a baax. Oustaz nag, ma defar affaire bi dafa nekkoon ci waar. Léegi nag waar wi xaabaabal.
Waaw, voilà, ak embouteillage bi.
Voilà.
Ci yooyu laa nekkoon, waaw.
Maa la ko wax, mais ñu ngi lay ziar bu Mbaa lépp jàmm.
Maa ngi lay ziar bu baax. Sant Yàlla bu baax.
Naka week-end bi, tout s'est bien passé?
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Yaa Oustaz Maodo Faye namoon.